Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu fas yéene àndaat ak yéen wéyal ay leeral ak i jàngat ci jaar-jaaru sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikhna Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadim Rasulihi. Ñu tolloon ci Sëriñ Tuuba bi nga xamee ne sanc na Tuuba ak ni taalibe yi doon jaayante ak moom. Ñu leeralit lu baree bari ci ay mbokkam ñoo xam ne ñoom la Yàlla boole Maam Mor Anta Sali. Ñooñu ñëpp ku ci nekk na nga ñëwoon jaayante ak moom, topp ko di ko liggéeyal. Gannaaw jaayante googu nag, sëriñ bi ànd ak ñoom di leen tarbiya ci imaan ak lislaam ak ihsaan ak topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal ko. Nga xam ne sëriñ bi itam jëpp mooy dolli nit ñi ñu gën a xam seen boroom, àgg ci kóolute seen diggante ak seen boroom ba mën a àgg ba am ngërëmam. Moo tax sëriñ bi daan yar taalibe yi ci lépp luy tax ñu wan ginnaaw àdduna, bañ ko yittewoo genn yittewoo gi bam yàqal leen seen diggante ak seen borom, waaye ñu gën a jox yitte seen këru ëllëg ba nga xam ne danañ ko waajal ba mën a am luñ fa yóbbuloo, ak it mën a jëf ay jëf yu baax yoo xam ne nii dala leen mën a musal gannaaw ndimbalu Yàlla ci la nga xam ne moo nar a xew ci bis bu mag boobee di bis penc. Moo tax sëriñ bi daan yëkkati yitte yi di xamal nit ñi nu ñuy def ba mën a tënku ci li Yàlla bëgg ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg, ak nan lañuy def ba gën a yittewoo seen kërug àllaaxira. Kon nag loolu mooy xeetu tarbiya gi nga xam ne sëriñ bi doon na ko yittewoo ngir def ko ci ñi nga xam ne dañoo jaayante ak moom, ñoom dañoo jaayante ak moom. Moo tax buñ demee ci Minanul Baaxil Xadim, dañ fi fekk Cheikh Mouhamadoul Bachir radiyallahu anhu mu ñuy melal Sëriñ Tuubaa ni mu doon jëflante ak taalibe yi. Mu wax ne sëriñ bi de bu masaan toog ak murid yi, waxam yépp mi ngi jëm ci di leen xamal li war seen diggante ak seen boroom, di xamal leen li ñu sopp, xamal leen li dagan. Nee na nag ni mu ko daan xamale ci ay façon yu bari la daan xamale. Nee na bis bu nekk rek sëriñ bi dana leen jàngal ci façon jàngaleen wu wuute. Yenn waxtu yi dana wax ñu dégg, yenn yi dana def ay junju, yenn yi dana def ay tomb, di leen ko leeralal. Loolu lépp it nee na ngir bëgg waxtu wu nekk rek li ñuy dégg ak li ñuy gis di gën a yees ngir seen xol ak seen xel di ko gën a jàpp. Te bariwaa na loo xam ne nee na daanañ ko dégg ci moom ci façon bi mu leen koy joxe day mel ne mësuñu ko dégg, te fekk lu ñu xamoon la waaye xamee wuñ ko woon noonu. Loolu nag day tax daanaan tax ñu gën a sawar waxtu wu nekk ngir dolli ko ci moom. Sëriñ Tuuba dafa xiroon lool ci jubbanti taalibe yi jaayante ak moom, di sonn ci ñoom ak di leen jàppale ci seen pas-pas ak nu ñuy def ba seen jikko gën a rafet. Moo tax daana toog taalibe yi lu baree bari ay jataay yoo xam ne kenn mënu koo takk.
Te jataay yépp it lam daan làmboo mooy fàttali nit ñi seen boroom ak di sant sunu boroom ak di leen tegtal yoon woowu, mooy yoonu xam Yàlla ak sax ci di ko sant. Mu daan dimbalante ak ñoom it taalibe yi ci lépp loo xam ne lu baax la te lu Yàlla gërëm la, comme ni ko sunu boroom dénkee ci Alxuraan: bu ngeen di jàppalante, na ngeen dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla. Taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Sëriñ bi noonu la doon jëflante ak taalibe yi, di jàppalante ak ñoom. Moo tax sëriñ bi lu mos a digle rek moom moo cay jiitu. Ku mos a ñëwit ci moom di jaayante ak moom, bàyyi say wajur, dana la laaj ba xam diisoo nga ak ñoom, ndax li nga ñëw waxtaan nga ci ak ñoom ba déggoo ak ñoom. Ndax it sëriñ bi lim doon bëgg rek mooy nit ku nekk la sunu boroom wax ci Alxuraan nga bañ a juyoo ak moom, ndax Yàlla ba muy wax ci Alxuraan ba mu diglee nañ jaamu Yàlla ba noppi daf caa teg ngeen rafetal seen diggante ak sa ñaari wayjur. Kon birrul waalidayni gi moo taxoon sëriñ bi bëgguloon nit ki juyaloog ay waajuram mukk ci li nga xam ne loolu lay def.